Seneinfo International. Seneinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Ndax li muy andi mooy jàmm cim réew ak juboo. Ñi njëkk a woote amnistie ci àdduna bi, ay révolution lañ ko jëlee, bu mel ne 1789 ci dëkku tubaab yi, France. Ba mu paree, deret ju bari tuuru entre révolutionnaires yi ak contre révolutionnaires yi. Defe naa sax ca la guillotine amee, ñu tëral nit, dagg baatam. Léegi il fallait que pour jubalewaat société ba, nit ñi fàtte fàtte pour mieux rebondir, pour mieux juboo. Et dama naan bu ñu fàtte suñu passé fii, événement Casamance de 87 à 91, événement yi fi jotoon a am yépp, président Abdou Diouf da leen a amnistier. Looloo andi jàmm dëgg ci réew mi, doomi Sénégal yépp àndandoo juboo, ñu baalante ak ku nekk. Ndax coow bu amee ci benn parti réew mi, xëccoo am, kuy gañe? Kenn, ñëppay perte. Et avant loolu, président Senghor andi na fi amnistie digganteem ak Mamadou Dia. Président Ablaye Wade andi na loi Ezzan. Donc en soi amnistie lu baax la. Li ci des nag mooy expliquer, parce que pour luy curseur bi fi ñu koy teg foofu rek mooy coow li. Il faut que nit ñi waxtaan ba juboo. Et defe naa ne pencum ndaw réew mi loolu it liggéeyam la. Suba ci plénière bi, lañ fay xaar du ay kurpeñ, waxtaan la, ndax ñoo ñooy représenter peuple bi, ñoom ñoo ñuy représenter ñun ñëpp. Ñu waxtaan xool, parce que il faut pas que amnistie bi jàll pour mel ne loo xam ne auto amnistie la wala ay histoire lay andi suba yeneen, te fekk jóg defar moo ko tax a jóg.
Lan nga dégg ci auto amnistie?
Non, auto amnistie am na ñu koy wax, parce que li ma lay wax sànq ne la, ci soo demee dëkk bu mel ne France, entre révolutionnaires yi ya fa nekkoon, nga xam ne ñoom ñoo nekkoon, ñoo jëloon nguur gi, ñi gagné woon 1789, ak contre révolutionnaires yi, ku ci ne def nga deret, tuur nga deret lu bari. Donc ci sooy xool livre histoire yi, dañ la naan en fait amnistie boobu c'est pour révolutionnaire ya lañ doon auto amnistie. Te fekk du loolu, c'était pour France juboo. Parce que mbir mi histoire soo koy xool, bul xool rek côté bi la arrangé. Defe naa ne ci lu ne suñu sëriñ ba daan na wax ne bëgg na ci lu digg dóom. Waaw, wante cere ji dafa saf xorom ba mu ëpp wala dafa saf suukar ba mu ëpp, problème la rek. Il faut lu ne nga digg doom, lu baax la.
Yaa ngi wax ba tudd curseur bi fi ñu koy teg.
مولاي صل.
10e édition Prophet Muhammad Day in America, samedi le 20 avril 2024 ci New York. Ngën ji mbindeef yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci bésu 20 fan ci weeru avril la gane si woon àdduna ci calendrier bi ànd ak jant bi. Bis boobee le Islamic Cultural Foundation of America ci njiital imam Mohamed Sakho ak mbooleem jullit yi di amal at mu jot 20 fan ci weeru avril ci New York, muy bésub gën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bésub jullit yépp. Ñu ci woo jullit yépp, di ci woo autorité étatique yi, di ci woo diplomate yi, di ci woo mbooleem daayira yi, di ci woo association yi ak mbooleem communauté religieuse yi nekk ci États-Unis d'Amérique. Prophet Muhammad Day in America, 20 fan ci weeru avril ci New York, 740 Delafield Avenue, Staten Island, New York. Prophet Muhammad Day in America, ñu ciy woo mbooleem jullit yi.
حبيبك خير الخلق كلهم.